تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
At mu jot, le président Ablaye Sylla yónni ma ci njaboot gi bu waxtu yi jotee pour que li nga xamante moom la ñu sant ñu wax ko sëriñ bi. Ren 2023 nekk juróom-ñaareelu édition Ecotra ak le président Ablaye Sylla di def saa yu màggal jotee le premier safar, mu ne activité boo xamante ni bi Ecotra doon na ko def, na ko aj, matériel bu mu am ak personnel am bu mu am, nañu jël ñëpp lépp ñu yóbbu ko Touba, teg ko ci loxo sëñ bi. Sëñ bi moo xam nu mu ko bëgg a jëfandikoo, mu jëfandikoo loolu ba màggal gi bu ñëwee mu mën a nekk ci condition yi nga xamante ne moo gënal sëriñ bi. Noonu mu ko daan defee at yi passé, noonu la amee taxawaay bi ren. Ba tax na bi ñu jubee premier safar, Ablaye yónni ñu fi, le président ne dem leen ngeen wax ak sëriñ bi, mu wax leen lan la gën a bëgg ci liggéey bi, ngeen taxawee noonu. Jox ñu ndigal na chantier yi ngeen amoon yëpp ni ngeen ko aj ni ngeen ko daan defee, suñu matériel yëpp na ngeen ko yóbbu Touba, suñu ingénieurs yi, suñu techniciens yi, suñu conducteurs yi, bu kenn des, na ñëpp ñëw Touba. Nekk leen ci waawu sëñ bi, lu mu leen digal ngeen def ko. Président Abdoulaye Sylla yónnee na lu mat 100 nit, 100 personnes yu jógee suñu bureau yi ñëw fii Touba. Président Abdoulaye Sylla yónnee na diggante ay engins, ay camion ak lu ko xeetoo, lu mat 65 équipement. Le président Abdoulaye Sylla yónnee na fi ñeenti pompe hydraulique yoo xamante ne bu ci nekk am na débit 150 mètres cubes heure. Yenoon nañ fi benn hydrocureur boo xamante ne bi dafa autonome, tout terrain, bu am mband boo xamante ne bi dana jël 30 000 litres. Président Ablaye Sylla nee na loolu doyul, mu jënd équipement yoo xamante ne dañ koy utiliser ci nettoyage, lu mat 500 brouette ak 1000 pelle ak 1000 pioche, teg ko ci loxo sëñ bi. Nee na moom bu sañoon lépp lu Touba yittewoo, kàttanam may ko ko, lépp moo koy def. Nañu nag yéen ñi nga xamante ni yéen laa yebal, bu ngeen demee, bu leen bëccëgal, bu leen guddeel, nekk leen ci waawu sëriñ bi. Lu mu leen sant, waxtu mu leen ko sant, li ngeen ci man na ngeen ko def, li ngeen ci mënoon na ngeen ko jéem. Ba ñu ñëwee ba léegi, ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ŋànk entreprise bi, ñëpp ñu ngi fi. DG Assane Sylla mu ngi nii, suñu directeur yëpp ñu ngi fi, directeur des ressources humaines, directeur financier, directeur des études, ñëpp ñu ngi fi. Chef de département yëpp ñu ngi fi, ñi yore infrastructure ak ñi yore building bâtiment. Ouvrier yi kenn desul, ñëpp ñu ngi fi. Liggéey yi ñu amoon faneen yëpp dañ ko aj pendant 3 semaines yi jiitu màggal gi ak semaine bi nga xamante ne moo topp ci màggal gi, ndax liggéey bu war balaa màggal gi ñëw dañ ci taxaw, bu màggal gi weesoo, liggéey bu war pour delloo dëkk bi ci cet ga mu wooro dinañ ci taxaw. Ba bu ñu demee, li nga xamante ne mooy li war ci cet ci dëkk bi, ñu bàyyi ko ni ko sëriñ bi bëggee. Donc loolu sëriñ bi Ablaye Sylla nee na li mu def lu mu xeeb la, lu mu xeeb lool la, waaye nee na lu ko Yàlla may, lu ko Yàlla may moomu ci dara, lépp Sëñ Tuubaa ko moom, lépp xalifa bi Sëñ Muntaxa moo ko moom, ndax Sëñ Muntaxa mooy Sëñ Tuubaa. Nee na jotuñu Sëñ Tuubaa nag, yow cheikh bi, Cheikh Abdou Latif Mbacké, Nee na lépp yaay borom. Te rafetlu na lool ni nga xamante ne ni nga téye njabootam. Rafetlu na bu baax ni nga téye njabootam, ndax ba ñu ñëwee ba léegi, taxaw gi ñu taxaw, yombal gi nga ñuy yombalal suñu toogin ci dëkk bi, weesu na suñu njort, weesu na suñu njort lool, rafet na lool. Te lépp Ablaye Sylla yëg na ko, ndax nettali nañ ko ni ñu téye di ñu jàppee. Ba tax na ouvrier yi fi nekk yëpp, ku si nekk la ngay def, xol nga koy liggéeyee, cawarte nga koy liggéeyee, bëgg Sëñ Tuubaa nga koy liggéeyee, amu ci kenn ku ciy tricher. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal. Yal na Yàlla dolli dëgëral la, sàmm la bu baax, di la yon yóbbante ci sëriñ bi, na ko ñu ngi koy ñaanal wér, di ko ñaanal fan wu gudd. Ni mu jiitee njaboot gi, njaboot gi yëpp a kontaan nañ ci. Yal na ko Yàlla dolli dëgëral, Yàlla dugal ko, yàggal ko ci kanamu njaboot gi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di sàkku sa ñaan, di sàkku sa ñaan, di sàkku ñaanu sëriñ bi, ba Yàlla may ko li nga xamante ne mu ngi koy def ba tey, mu am yéene. Yal na ko Yàlla may ba at yii di ñëw, bu ci dugalee loo xam keneen du dootu gis loo xamante ni dana ci mën a jot ba di ko ci liggéey ci dëkk bi. Yal na Yàlla may ko loolu, ñu ngi koy ñaan, ñu ngi la koy ñaan, di wax sëñ bi ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Ablaye Sylla amul, moo ko wax boppam, nee na lu mu am moomu ko, Sëñ Tuubaa ko moom. Nee na lu ma am sàmm moomu ma ko, Sëñ Tuubaa ko moom. Réalisation yan la ñuy def ci dëkk bi, mais ni ma ko waxee ci njàlbéen bi, lu ñu fi def rek sëñ bee ñu ko sant. Ablaye Sylla ba mu ñu yebalee, waxuñu bu ngeen demee ngeen def nangam ak nangam ak nangam. Dañ ne bu ngeen demee, teg naa leen ci loxo sëñ bi, lu ko yittewoo rek defal leen ko. Yàlla dogal màggalu ren comme màggal yi passé nekk ci digg nawet, jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy séntu di ko dund ci période màggal gi, yi ponk ñoo ko ŋànk, mooy mbedd yu dagg, nit mënatu cee jaar, mooy ndox yu taa ba nangu kër yi, nit ñi mënatuñu fa dëkk, mooy tilim ak xeetu calte yoo xamante ni nekk na ci dëkk bi, war fi indi ay gàllankoor ñi nga xamante ni dañuy ñëw pour màggal si. Loolu moo tax axes principaux yëpp mooy engins yi ñu indi, muy bulle yi, di gradeur yi, di compacteur yi, di pelle mécanique yi, yëpp dañ ko indi pour defar ay liggéey yi nga xamante ne moo jaar ci yoon yi nga xamante ne dañoo am ay jafe-jafe fat, ñu defar leen ba ñi nga xamante ne dañuy ñëw di màggal si duñu am jafe-jafe dugg ci dëkk bi, génn ci dëkk bi. Mbedd yi nekk ci biir dëkk bi di assurer circulation bi, ñu defar ko ba nit ñi mën a dem ak dikk ci jàmm ak salaam ci nu mu gën a ñoŋee. Ñu defar ay travaux de terrassement. Dëkk bi dafa bari foo xamante ni fii am na ay xóot-xóot, am na ay jafe-jafe. Engins yi yëpp terrassé nañu fu nekk. Quartier boo dem ci Touba, Ecotra taxaw na fa, fa fa amoon jafe-jafe, indi nañ ko suñu engin, defar nañ ko. Problème bi nga xamante ni nekk na problème bu dëgër di ndox mi. Bu ngeen doxantoo, bu ñu paree di ngeen ko gis, bërëb yu bari nekkoon ci ay jafe-jafe ba ay ña fa dëkkoon commencé woon di génne. Am bërëb yoo xamante ne jàkka yi sax dañ ndox bi daf ko nangu woon. Yàlla defal nañu ba si suñu taxawaay foofu yëpp liggéey nañ fa liggéey bu mucc ayib, ba quartier yooyu yëpp ak bërëb yooyu yëpp ndox ma fa newoon jëlee nañ ko fa. Mbedd mi, sëñ bi wax na leen importance bi mu am, ndax ñëpp ñi nga xamante ni dañuy jóge boori noor, muy Louga, di Ndar, di Daaru Muxti, di Kébémer, ñëpp fi la ñuy duggee. Bu dëkk bi xatee, yoon bi ngeen ñu taxaw nii di waxtaan ak yéen mooy axe principal bi nga xamante ni si la ñuy mën a duggee. Te ay ndox daf ko daggoon ci ñetti bërëb ba oto mënatu fi jaar. Loolu ba ñu yegsee, sëñ bi ah, bu ñu amoon daal li ñu gënal mooy mbedd moomu ngeen defaraat ko ba woto yi bu ñu ñëwee am fu ñu jaar, mën a dugg ci dëkk bi ci jàmm ak salaam, ndax dëkk bi dana xat. Ba ñu ñëwee ba léegi, du premier ba léegi si la ñuy nekk, Yàlla defal nañu ci jàmm, defal nañ ci tawféex ba mbedd bi ubbi nañ ko. Bii jógee tali daaru bi dugg nii ci sow wa ubbi nañ ko. Bii jógee kaw booru Daaru Muxti dugg ci dëkk bi, defar nañ ko.
Intersection yi ci nekkoon yëpp dindi nañ ko. Am na ay poñ yu bëree bëri ci dëkk bi yoo xamante ne bi ndox mi daf ko nangu woon. Def nañ fa ay intervention, defar nañ ko. Am na foo xamante ne fii dafa amoon déeg, dindi nañ fa ndox ma, remblai nañ ko ba taalibe yi bu ñu ñëwee daañu fa mën a dal ci jàmm ak salaam. Université, liggéey nañ fa liggéey boo xamante ne bi liggéey bu mucc ayib la. Terrassement yi fa waroon yëpp defar nañ ko. Defar nañ ko ba taalibe yi bu ñu ñëwee, incha Allah, seen toogin dana rafet. Loolu mooy li nga xamante ne moom la sëñ bi sante woon ñu, ñu nekkoon ci di liggéey. Ñu ngi fi encore ak sëñ bi ba ñun ëllëg la màggal gi. Fépp foo xamante ne fi am na jafe-jafe, ndax asamaan si mu ngi continuer di nawetal, ndox mën na amaat, ñu jële ko fi. Bërëb mën na am ay jafe-jafe, ñu jële ko fi. Engins yi dara du fi bouger, personnel bi du ñu bouger, dinañ taxaw ci loolu ba bu ñu ëllëg la màggal gi, ñu taxaw déglu. Bu màggal gi weesoo, ñu dellusiwaat defaraat dëkk bi ba mu lu ci yàqu ñu yàq, ñu defaraat ko balaa ñuy delloo suñuy bagage Ndakaaru. Jàkk bi ma doon wax, sëñ bi ndox mi nangu woon ko, defar nañ ko, remblai nañ ko, terrassé nañ ko. Waaw, Daaru Tanzil. Loolu tubaarkàlla, alxam man dem naa fa, gis naa na mu meloon, mu nekkoon lu yéeme. Yaa ngi dégg, ñu liggéey ko. Bi ma dellusee, sama xol sedd na ci nañ ko liggéey. Résidence, waaw, bu Daaru Manaan defar nañ ko ba tubaarkàlla. Mbedd bi nga xamante ne moo nekk ci gannaaw juma Sëñ Béthio bi, ndax dafa amoon ay jafe-jafe, duñ ceinturé nañ ko, defaraat ko ba oto yi mën nañu dem nu mu leen neex. Yaa ngi dégg, loolu lépp ay point la yoo xamante ni sëñ bi yitte woon na ko lool pour ñu taxaw si. Yàlla dimbali nañ si, li muy jafe-jafe lépp, Yàlla mel nañ ci ay ndam.
Bu ñëwee ci man la dañuy ñëw, balaa ñoo tàmbali, dañuy fay ñëw ñaari yoon, ñetti yoon, seet si fan la ñuy, nan la ñuy liggéeyee, seet si li gën a taxaw, seet si barab yi fi ñuy gaare, seet si liggéey bi lépp. Bu ñëwee, li ñu may wax mooy président Abdoulaye dafa wax ne nañ ñëw, bu ñëwee ñun ñu déglu la ne ci seen loxo, loo ñu wax ñu def ko. Te man itam awma lu may wax lu weesu li sëriñ bi wax. Li sëriñ bi wax laa leen di wax, mooy nan defar dëkk bi balaa gën a Sëriñ Tuubaa yi ñëw. Defar gi nag, ni mu gën a baaxee lañ koy defee ñoom waa Ecotra, ndax dëkk bi du ñu fi dëkk, bokk ak waa dëkk bi, bokk ci waa dëkk bi, di dem fépp, di dem ci kër yëpp, di jaar ci mbedd yi, ñun ñooy xam li mu gën a soxla, ñu nekk ca. Ci biir loolu, Touba Ca Kanam ñu ngi ci wet gi, Sëriñ Abibu Mbakke ne ca bopp ba ak waa Touba Ca Kanam ñëpp, di samay xarit, di samay àndandoo, noo ànd di liggéey dëkk bi. Waa gouvernement bi itam di jaar ci loxo maire yi, maire yi dana ànd ak OFOR ak ñi ñu war a àndal ñëpp, la ñuy man lépp ñu ngi koy def. Li muy wax nag toujours mooy mbirum Sëriñ Tuubaa moo yaatu, yaatu koo xam ne kenn rek mënu koo def, benn loxo mënu koo ŋàbb, ndax mbirum sunu borom la. Mbirum sunu borom nag ñëpp dañ ci jàpp, lu waay man defe ko, loolu mooy tax mu mën a dox. Sëriñ Tuubaa daa liggéeyal boromam ba boromam may ko may yu rëy yoo xam ne dafa yaatu lool lool. Sunu borom moo ko yaat, moo ko may, moo tax mbiram ñëpp ko xaj ci, ñëpp bokk ko. Ni ka nga xamee ne bi muy liggéey liggéey bi moom rek a àndoon, te léegi bi mu ñëwee njariñ li ñëpp ko bokk. Te njariñ li moom Sëñ Tuubaa li mu waxal boppam mooy njariñ li ñu ciy gis fi mu ne mi ngi mel ne ndab loo duy ba fees nga sotti ca mu tuuru ci wet gi. Kon li tuuru ci wet gi rek la ñuy gis, waaye njariñ li dëgg-dëgg ëllëg moo ko tax a jóg. Ëllëg mooy fan? Mooy bu ñu bàyyi ko ci àdduna si dem ci àllaaxira bi nga xam ne du jeex mukk, du ñu fa jógee mukk. Sëñ Tuubaa nee na foofu la njariñu liggéeyam di amee njariñ. Bu boobaa nag ku ko liggéeyal fii da nga gis sa wàll ci njariñ, ci wàll, sa wàll ci njariñ li foofa nga ànd ak moom di doo tàggu moom mukk. Kon liggéeyal ko fi lu am solo la. Liggéey bi nag li ma koy waxee rek, président Ablaye def na wàllam ba mu jeex, directeur Assane def na wàllam ba mu jeex, waaye mboolem personne Ecotra ak ba ci yéen journalistes yi ñu fi day tey, kenn ku ne def nga ci la nga mën. Ndax personnel bi ñu ngi nii, yàgg naa ko wax, bis bu ñu tàmbalee liggéey bi ba ñu leen di wax ne nii la ko sëñ bëggoon, wàcc ngeen, Amuñu waxtu, amuñu heure, amuñu guddi, amuñu bëccëg. Bu waxtu bu ma soxlaa, dinaa ko wax Abdou Lahad, Abdou Lahad wax ko kilifa yi, ingénieur, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Abdou Lahad a ngi fi, Karim moom mi ngi fi, Arona mi ngi fi, ba ci seen mbokk yi nga xam ne ay étranger la, ñu ngi fi. Ñu ñëpp, li ñuy wax mooy bu ñu wàccee dañuy ñëw, ma wax leen fan la ñu war a xëy ak naka liggéey bi demee. Bisu set dañ may woo ne ma dañoo demoon ci ñiy sëkk suuf si, ñu di leen wax, waaye dañ ne nañ déglu sëñ Cheikh, dem leen ci sëñ Cheikh, lu mu wax rek loolu la ñuy def. Te loolu moom lañ leen digal, moom leen directeur Assane digal, moom leen président Abdoulaye digal. Kon nag dama leen di sant ñoom ñëpp, tam biir personne bi yëpp la sant, te tàmbale ko ci kilifa yi, muy ingénieurs yi, muy Abdou Lahad mi dox sama liggéey ak ñoom, muy ñëpp, muy al jawriñ ji di Sëriñ Alpha, moom itam mu beral ko cantam. Noonu laay sante yéen waa presse bi yëpp, ndax def tam jëf lu mu rëy rëy ñu xam ko, dana tax ku ci bëgg a jàpp mën caa jàpp, dana tax ñu xam fi ñu tàmbalee ak fi ñu yem ak fi ñuy tàmbalee bu ëllëgee. Te loolu presse bi moo ñu ko mën a dimbale. Kon maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Kon daal nañu xam ne Ecotra cantam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Te cant gi nag mi ngi ñoo ko xam, mi ngi jógee ci Sëñ Muntaxa, jaar ci Cheikh Bass Abdou Khadre, may seen kaddu di seen ndaw war ko jottali ñëpp ñu dégg ko. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ndax at mu nekk ñu def loo xam ne loolu la rek doyoon na jëf. Ndax mbedd mi ñu tax nekk mbedd central la moo xam ne mi ngi jóge kër Sëñ Sidi Moxtaar jëm kër Daaru Minam, kër Sëñ Muntaxa. Mbedd mi moo ko boole te moo dox diggante Madiyana ak Sam, dox diggante Madiyana ak Jantu Mawa, fa ba ngay am dem àgg ci te li jóge fa. Mbedd mi mboolem lu jógee ci côté Ndar, Louga, Kébémer, bu ñu ñenn yëpp waa Tiwaawan foofu la ñuy jaare ji. Bu ñu duggee ci dëkk bi bu xatee, bu ñu jógee Daaru Musti, bu ñu dugg see rek foofu la ñuy jaar, jaar ci suuf ci mbedd mi ni mi dox la ñuy jaar. Te menn mbedd ci mbedd yi la ak yeneen mbedd yi nga xam ne ak central la ñuy daan day am importance ci dëkk bi, moom itam dem nañ fa liggéey fa. Ba liggéeyal Sëñ Muntaxa ci université bi, daaw jéeg lañ ko terrassel, mooy li wër jumaa ja, li wër poste santé bi. Ren jii ña nga fa di ko terrassé, bu fi jógee danañ ko seeti. Kër Sëñ Tuubaa gi nekk Daaru Manaan, ay gan ñu war fa dal, ña nga fay terrassé, bu fi jógee danañ fa dem seeti ko. Ak dëkk bi yëpp nag amuñu fu ñu yem, dañuy liggéey, bu ñu egsee dañu ma naan ñun ñoo ngi ci seen loxo, di la diglu ba màggal gi tey ñu ba mënatuñoo liggéey ngir màggal gi, waaye bu dul loolu amuñu heure, amuñu wax fu ñu yem. Kon nag ma di ko xamal ñëpp ne Ecotra bu ñëpp defoon na ñoom, kon léegi dëkk bi yomb jàll. Ba léegi rek directeur Assane mi ngi may wax ay yéene yu président Abdoulaye am ak xalaat yu am yu am solo yoo xam ne li muy ñaan mooy ñu dem fi di gën a jëm kanam, di gën a man, kattan gi di yokku bañ man koo def. Waaye buñ ci àggee danañ xam ne dëkk bi ku ne am na ci wàll, xam ne caaxaan defu ko, waaye président Abdoulaye yéeneem rëy na lool. Nañ fekkee ñi ci des, président Macky Sall mooy jiitu wax gouvernement bi nañ ñëw, lañ man lépp ñi ngi koy def. Maire Touba mi ngi ñëw, mi lépp mi ngi koy def. Touba Ca Kanam mi ngi ñëw, li man lépp mi ngi koy def. Day waaye mbir mu Sëñ Touba mel noonu, dëkk bi mel noonu, dëkk bi bu ñu seetee 100 at, dëkk bu ci toll nii, te boo wet goo ko jàmm jaar bala nga ko génn mat 15 kilomètres, loolu caaxaan defu ko. Ma mel ne boo jógee Mbàkke jëm Daaru Musti, boo ko duggee dëkk bi bala nga koy génn da nga dox lu mat 30 kilomètres. Boo jógee yoonu Daara jëm yoonu Touba Fall, bala ngeen dëkk bi dox 30 kilomètres, parce que jumaa ji ak fu dëkk wet gu nekk fa mu yem mën na 15 kilomètres. Kon loolu xam nañ ne mbirum suñu borom la.
تركت ما كان لي بالخير مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي.